Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Kan moo nar a jiite Assemblée nationale? Mbir mi soxal na lool ëttu yéenekaay bu groupe Sud Communication du Sud Quotidien. Muy xamle nag ku jegi daal dafa fas yéene xajamal cerew Benno Bokk Yaakaar bu 12 ci weeru septembre jotee, bés bi nga xam ne daal si la ñuy dalal 14eelu législature, jaare ko ci intercoalition Yewwi Wallu bi nga xam ne daal mayul dara waa Benno Bokk Yaakaar. Mbir yi daal narul yomb dara ci place Soweto, bu ñu sukkandikoo ci suñu naataangoo bii fare ci avenue Bourguiba. Li ko waral mooy ku jegi nga xam ne dafa am doole nag ak 80 député nga xam ne moom la intercoalition Wallu Yewwi am, ak ñaari député yeneen yi nga xam ne ñoo bokk ci coalition Aar Sénégal ak MPR les serviteurs, maanaam Thierno Alassane Sall ak Pape Djibril Fall. Ñoom daal dañoo fas yéene jiite Assemblée nationale boobule. Ñu des ak waa Yewwi Wallu ak waa L'Enquête di waxtaane ba tey kan moo war a jiite Assemblée nationale. Ni mbir mi daal jax na lool, ndax ku nekk daal moo ci samp am ndëndëm. Suñu naataangoo bi di ñu xamal ne lum néew néew ñeenti nit yëkkati nañu loxo ne ñoom daal boobule poste soxal na leen, ku ci mel ni Ahmed Aïdara, Cheikh Bara Dolly, Mamadou Lamine Thiam ak Barthélémy Dias. Kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk bi la intercoalition nag gisee nañu seen biir biig. Ñu dellu si boobu la gisee ak Bés bi Le Jour bi ko méngale ak lajj Pastef daal fës na ci lool, ndax ñoom ñooñu le bu ñu sañoon daal kii di Birame Souleye Diop la ñuy teg ci bopp Assemblée nationale. Suñu naataangoo bi di ñu xamal ne am na beneen réunion boo xam ne danañu ko ca amal. Ñu des ak waa Yewwi ak waa Tribune, amal nañ seen wax waxeet bu gën a fës. Kilifa yi ngonk Yewwi Askan Wi fi mu toll nii daal ñoo jalgati bu baax a baax li nga xam ne moom la ñu digoon askan wi, maanaam daal du ñu nangu benn yoon koo xam ne da ngay am ñaari ndombo tànk. Waaye dafa mel ne nag loolu la ñuy def, ndax député yi nga xam ne ñoom la ñu fal ci Yewwi Askan Wi, ñu bëri ci ñoom ay maire la ñu ba noppi, te it dañoo fas yéene teew ci Assemblée nationale. Ak lu mën a am, Le Vrai Journal ne askan wi ci boppam moo doyal sëkk ci wàllu politique, rawatina way jëfandiku yi. Ñoom loof la ñu def. Am studio wala appartement moom fi mu toll nii kenn xalaatu ko. Fer bi ak ciment bi it daal seer na lool. Bu ñu jugee ci askan wi nga xam ne seen xol neexul dara, ñu jàll ci aéroport international Blaise Diagne, fekk ji fa privé sénégalais bi nga xam ne daal ñoom it mer ba futt la ñu def. Ñuy fàttali waa L'Info ni ñoom ay ndaw la ñu dugal seen koppar foofule ngir mun fa liggéey. Waaye nag ni aéroport bi dooree ba tey jilee, ay milliards yi milliards la ñu fa indi, waaye gisuñ ci seen bopp. Ñu des ci aéroport international Blaise Diagne ba tey ak waa L'Observateur di ñu yeggee la fa xew ak bataaxal mise en demeure yi nga xam ne moom la waa laas yónnee, ak it boru 2 milliards kopparu CFA bi nga xam ne moo tegu foofule, ak it mer ba futt bi nga xam ne moom la prestataire yi nekkee ci jamono ji. Suñu naataangoo yi ñu xëyandool di waxtaane it wàllu plan Orsec bi, di ñu fàttali ne ni mu dooree ci lañ xam ne daal 193 bërëb daal ñoo ne ci ndox mi. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi nga xam ne moom la ministère bi ñu dénk wàllu biir réew mi yónnee, ci yooyu la nag 96 yi nag ñu ngi fay jëlee ndox ma. Ëttu yéene kaay yi ñu xëyandool, leneen lu ñuy yeggee it mooy mbirub 11 liir yi nga xam ne ñoo ñàkkoon seen bakkan ci laqub hôpital Mame Abdoul Aziz Sy bu Tivaouane. Fodé Jonn bi nga xam ne moom lañ dénk wàll maintenance ci boobule hôpital nag, moom it génne nañ ko ci kaso bi démb. Ñu jógee ci Tivaouane jàll ci Touba, waxtaaneeg waa Laas fatwa bi nga xam ne moom la Serigne Mountakha yëkkati jëmale ci ñi nga xam ne nag dañuy ñëw ci Touba waaye wut si wuñu sëriñ bi, leneen kay leen tax a jóg. Serigne Mountakha Mbacké di xalif général kulli murid di fàttali ne nag ren jile nag moom dañ dul baal lenn kenn. Ñu jóge ci dëkk bu sell bii di Touba jàll ci Tubaab Jalaaw. Libération di ñu yeggee la fa xew. Dafa am benn élève boo xam ne daal 17 at la am. Moom daal dafa xamle ne waajuram bu góor jot na kaa siif yoon yu bëri. Police Guédiawaye nag mi ngi bàyyi woon gët waajuram bu góor googulee ci novembre atum 2021 ba tey. Démb la ñu ko yóbbu ci kaso bi. Ci wàllu caada nag, Le Soleil tey jii daf ñoo yóbbu ci village Sédhiou bi nga xam ne mooy Sandi Jéeri, nga xam ne daal li gën a fës foofule mooy ñoom daal dañoo bañ lànk kaare ne kenn du leen noot, rawatina tubaab yi. Soleil gën ñoo xamaleek boobu la dëkk. Ci wàllu tàggat yaram nag, waa SAD di ñu yeggee ne transfert u Gana ci Everton nag moom démb la yemb. Dana tax daal ba mu mën a tàggatu jëmale ci mondial bi ñu jëm, ginnaaw ñetti saison yoo xam ne mi ngi ko nekkoon ci PSG ak it 8 coupe yoo xam ne jot na kaa am. Ñu jóge ci Gana Gueye jàll ci beneen gaynde ak waa Record muy Pam Matar. Record bi waxtaanee jongante ci diggante West Ham ak Tottenham bi nar a am ngoon, dine ndax Pam Matar nag li mu bëgg ci Conte dana ko am. Ci CHAN 2023 bi nag, ci ajuma ji ñu jëm, waa Guinée dinañu dajeek waa Sénégal. Gaynde yi sax tey jii ci suba la ñuy dem ci Bamako, bu ñu sukkandikoo ci Record. Matar Ba, ministre bi ñu dénk wàllu tàggat yaram nag, di xamle ne daal Coupe du monde bi daal mën nañu ne dina door suñu réew ci 6 fan Ci weeru septembre ak Coupe du monde bi nga xam ne daal, ak Coupe du monde bi nga xam ne dana ñëw gane si suñu réew. Ñu jeexale ko sport bi nga xam ne mooy mbaaxu réew mi, di wàllu lomb, ak waa sunu lomb bii waxtaane mbirub Ama Baldé, ne Ama Baldé nag bu yeboo daal Gris Bordeaux bàyyi ko xel bu baax. Ama Baldé bi nga xam ne toog na 10 at yoo xam ne kenn daanu ko. Ci weeru février bu atum 2023, Gris Bordeaux daal dana amal combat boo xam ne moo gën a am solo ci carrière am, ndax dafa nar a dajeek rakkam bile di Ama Baldé, te mu war kaa dóor bu buggee daal wéy goo xam ne gu rafet lay doon ci arène bi. Lii moo gënoon a fës ci ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool. Ñu yendoog jàmm.